Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, comme ni ñu ko junjee si vidéo, si publication bi passé, lu jëm si ñenn si mbokk yi nga xam ne dañuy askanoo ci sunna, te ñu gis ne seen activité ak seen yëngu-yëngu, seen yitte yëpp, ñu ngi ko jëmale si attaqué ahlu sunna, ci di leen critiquer, dëkk ci loolu nag, def ko mën a xaj, def ko yoon. Balaa dara, dañuy nangu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réseau yi di askano ci sunna, di woote, di def ay live ak yooyu, la chaque ne ñun ñëpp suñu doxalin bëri na la si lu ñu mën a xoolaat, moo xam si ñàkk xam-xam, moo xam si dàggasante, moo xam si ni ñuy waxee, bëri na si lu ñu mën a xoolaat, ndax ay doomu aadama lañ yoo xam ne dañoo matadi, te doomu aadama lépp lu muy def, matadi doomu aadama bi da siy feeñ. Loolu aussi lu ñu mën a nangu la. Waaye fu problème bi nekk, li nga xamante ne bii moom amul kenn ku xam sunna ku koy nangul ab nit koo xam ne dafay askanoo sunna, mooy ki nga xam ne moom duñ ko gis mukk mu inkaar, duñ ko gis mu dajji bidaa, duñ ko gis mu dajj bokkaale. Pas-pas yi nga xamante ne bii pas-pas yu bon lu tasaaroo si dëkk bi, wax yi nga xamante ne bii ay waxu bokkaale yu tasaaroo si dëkk bi, duñ leen mës a gis ñu ñaawlu ko, duñ leen mës a gis wax yooyu heurté leen. Mun nañ taxaw gis nit muy défendre bàyyi julli, mun nañ taxaw gis nit muy défendre ku woote woo yonent gannaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mun nañ taxaw gis nit muy défendre ne benn xeetu zikri bi moo gën alquran, ndax benn xeetu zikri bi moom mooy tolloog 6000 fois alquran. Loolu yëpp mun nañ ko gis te du leen heurté, du leen def dara. Waaye buñ gisee kenn ki askanoo su sunna ku gëdd nit, wala ku yuuxu nit, wala ku def lenn li nga xamante ni ñoom dañoo jàpp ne njumtale, loolu da leen heurté, loolu da leen choqué nag. Boobaa ñu def ay vidéo naan ñu ngi yàq deru sunna, ñu ngi yàq deru daawa bi. Subhanallah, xeetu naafiq boobu moom mooy ban xeetu naafiq? Loolu boo xoolee ba si biir, problème pas-pas la. Yow lépp àqu Yàlla yu ñuy foowee ci réseau yi, ci dëkk bi, loolu duñ la mës a gis mu metti la ba nga wax ci. Ah, waaye nit ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo siy wax, yow yaa ngi xool anam ba ñuy waxee, nga leen di dal fi anam ba ñuy waxee. Alors ñi nga xamante ne ñoom lañ jàkkaar lool ci ñuy taxal caaxaan yooyu, ñooñu seeni jëf yéen heurté wu leen, choqué wu leen. Boo ko defee ngeen jël seeni vidéo di attaqué ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si loolu, ñun jàkkaar lool jël seen vidéo yi di ko republier, ngeen jàpp ne yéen a ngi si yoon bu baax. Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Léeg-léeg nga gis ñi nga xamante ne bii, man gis naa koo xam ne nee na moom tuddoowul, bokkul si ñuy tuddoo ahlu sunna, bokkul si ñuy tuddoo salafi, mais loolu ñu nangul ko ko mu am si plein droit. Waaye bu fekkee ne bokkul si ñooñu, lu ñuy def lu mu la engagé ba ngay def ay vidéo di leen attaqué. Gis naa si ki nga xamante ne bii dafa jël ab photo jigéen boo xam ne lenn lu warul feeñ si yaramam mu ngi feeñ, mu partagé ko, ay mbokk laaye ko si biir, mu jël mbokk yooyu diaboliser leen. Pour quelle raison diaboliser ay nit yi nga xamante ne bi juste dañ leen corriger si ay njuumte yi ngeen tàbbi, ngeen jàpp ne ñooñu dañ leen a takfiir, ngeen jàpp ne ñooñu dañ leen a tabdiya? Subhanallah, loolu foo leen ko teg? Fan ngeen teg loolu? Wala ngeen gis ñi nga xamante ne bii ñoom dañ naan non, ñii nañ bàyyi tur yi ñuy tudd. Subhanallah, tudd tur kenn mënu koo génnee si manhaju daawa, mënul nekk. Dem leen ngeen jël téere aqida yi ngeen xool ko, téere yi jàngale aqida yi, rawatina yi nga xam ne jàngale firaq, ngeen xool turu ahlul bidaa yi nga xam ñoo gën a fës si histoire, lu mu si feesee, borom xam-xam yi di wax seen tur, di leen moytuloo nit ñi. Dama nga xool Ibnu Taymiya lu mu wax ci Ibnu Arabi, Muhyiddin Ibnu Arabi, téeram boobu ñuy wax Fususul Xikam, lan la si Ibnu Taymiya wax, tudd turam, wax ci téere bi, wax position am ci waay jooju noonu. Dama nga xool lu borom xam-xam yi wax ci Jaad bin Dirham, dama nga xool borom xam-xam yi lu ñu wax ci Jahm bin Safwaan, dama nga xool borom xam-xam yi lu ñu wax ci Bishr al-Marisi, ñi nga xam ne ay mu'tazila lañ, ahlul kalaam. Dama ngeen xool ci borom xam-xam ahlu sunna yi lan leen wax ci ñoom, ba xam dañoo wax ci seen jëf kese, bàyyi tudd ñu seen tur wala yu mel noonu. Ñooñu borom xam-xam dañuy tudd seen tur ngir nit ñi moytu leen, ndax bind nañ ay mbir yi nga xam ne day réeral ay nit. Dama nga xool Zahabi, al imaamu Zahabi, bu mu tarjamaalee Muhyiddin Ibnu Arabi boobu ba pare, lan la si teg, lan mooy position am ci kooku. Léeg-léeg ñu lay diaboliser naan xool leen, xool leen comme docteur Ahmad Lo. Waaye léegi docteur Ahmad Lo, dana leen ngeen jël téereem boobu ñuy wax Taqdisul Ashxaas, ngeen xool ba xam turi si tudd si ay turu ay nit yi nga xamante ne dañu doon woote si bidaa, woote si bokkaale, indi seeni wax ba pare jël position si ñoom. Waaye loolu ngeen bëgg a génnee si manhaj daawa, si tudd tur. Ki nga xam ne dafa bind ay bind Bàyyi ko fi. Ay nit nekk ci di topp bind yooyu, ay nit jóge fële gis ne bind yi rek am na lu si wuuteeg Alxuraan ak sunna, jël bind yi teg ko ci taabal ji ne lii dafa wuuteeg Alxuraan ak sunna. Loolu lu fi ñàkk yar wuti ba ngeen jabalu nit ñi naan nit ñi dañoo ñàkk yar. Loolu lu fi ñàkk xikma wuti ba ngeen naan nit ñi dañoo ñàkk xikma. Ah, xanaa kay dafa fekk ne nit ki moom mooy xayma ba xam place bi war naa fi tudd tur wala déet, waaye jëmmi tudd tur kenn du ko mën a génnee si manhaju daawa, amul kenn ku ko mën. Beneen bi ba léegi si ñi nga xam ne ñi ngi askanoo si sunna de, ñeneen nee nañ ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi di wax dañuy takfiir nit ñi. Loolu xeetu diabolisation la boo nga xamante ne bi ñu ngi ko doon xaaree si ahlu bidaa. Léegi ñu dem ba ay nit yi nekk si sunna di ko askanale seen mbokk si li nga xamante ne bi amuñ si benn preuve. Ah, nit ki corrigé na la rek ngeen da laa tabdia, nit ki corrigé na la rek ngeen da laa tafsiq. Mbokk yi, nañuy nangulante, nañuy nangu dëgg. Mun a def lu ne weng, publier ko, partager ko, ay nit am si gis-gis, teg ko si Alxuraan ak sunna, ñëw di la corriger, nga jël nit ñooñu di leen diaboliser. Loolu mënut a nekk, loolu mënul nekk. Beneen bi, am na ñi nga xamante ne bi ñoom lu ñuy wax mooy nit ñi ñooñu nañ bàyyi di wax diw sàngam lu mu wax fii bidaa la, diw sàngam lu mu wax fii bokkaale la. Loolu kan moo ko mën a génnee si daawa islam? Leeral ay bokkaale ak leeral bidaa. Loolu moo tax Alquran wàcc di, loolu moo tax Yàlla yónni nit ñi, yónni yonent yi. Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu taaxut. Lu tax mu yónni yonent yi? Moom Borom bi subhaanahu wa taala moo ñu wéetal ko, bàyyi bokkaale. Alquran lu gën a rëy lu tax mu wàcc loolu la: kitaabun uxkimat ayatuhu summa fussilat min ladun xakimin xabir allaa taabudu illa Allah kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaat ila nuur. Téere bi dañ koo wàccee ngir nga génnee nit ñi ci lëndamu bokkaal, yóbbu leen ci leeru tawxiid. Ay nit nekk di leeral loolu, di leeral ay mbir yi nga xamante ne ay nit gëm nañ ko, mu tegu si ay bind, ñi indi bind yooyu di leeral ne bind yi dafa wuute ak Alxuraan ak sunna. Ngeen ne ñooñu dañuy attaqué ay kilifa, dañuy saaga, dañuy xaste. Xaste ak saaga kenn du si d'accord, waaye ku indi ay bind te ay bind nit ñi nga xam ne dañ jàpp ay borom xam-xam, gis na li ay erreur la, teg ko si Alxuraan ak sunna, loolu kenn mënu koo tuddee ñàkk yar, kenn mënu koo tuddee ñàkk xikma, kenn mënu koo tuddee saaga, ndax loolu moom moo mas a nekk manhaju borom xam-xam yi si radd. Manhaju borom xam-xam yi si radd noonu la mos a demee: indi waxu nit ki, raddu ko, teg ko si Alxuraan ak sunna, teg ko si yar. Nañu ragal Yàlla ci ñuy diggante ak suñuy mbokk jullit, tey rafetante njortu. Yow mënoo taxaw ne mu assumé woo sax bokk bu nga bokk ci ahlu sunna, assumé woo sax bokk bu nga bokk ci salafiya, ndax nangu woo tudd tur yooyu te ñu nangul la ko ba pare. Nit ñooñu li ñuy def mu mun laa engagé ba lépp lu ñu mën a def, yow nga ne da ngay jël ay vidéo, ay def ay vidéo di leen attaqué wala di leen dal wala di leen corriger, bëgg a dëkk si loolu, bëgg ko def mën a xaj. Te kenn du la gis nga wax ci bokkaale ba tasaaroo ci dëkk bi, kenn du la gis nga wax ci bidaa bu tasaaroo ci dëkk bi, kenn du la gis nga wax ci ñuy woote ci caaxaan nekk ci réseau yi fees fi dell, ñuy woote ci wahdatul wujud, ñuy woote ci bàyyi julli, ñuy woote ci ab yonente boo xam ne dafa ñëw gannaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu lépp nekk lu wuute ak Alxuraan ak sunna. Loolu kenn du leen ci dégg. Ci lan leen di dégg? Ah, ñii ñu ngi yàq daru ahlu sunna parce que ñu ngi ci réseaux sociaux yi naan diw lu mu def bidaa la, diw lu mu def shirk la, diw lu waxu jaahil yooyu mooy yan xeetu wax? Nañ ragal Yàlla. Fii lu ñu fi indi mooy ku nekk waslu sa àq ci liggéey bi. Ñun ne buñ teewoon suñu tànk du tere Yàlla dafay aar diineem bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.